Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ci la ngeen jëf. Musiba mbaba kumba mu rëy mi ngi xeeñ ci réew mi ba waral journal L'Observateur ak Source A xëy tëgg seen gémmiñ di yëglu. Ubbil Source A, santé doomu aadama yi moo jëm ci guuta. Li ko narandi moo di ñi ñu tuddee ay grossiste répartiteur, toll ci ñeent ci réew mi, mu di ñee dem ci bitim réew di fa jëlee ci ay médicament, di ko indi ci réew mi, di ko jox pharmacie yi ñu di ko jaay. Ñooñee ñoo ne ci ab gerew ba ñu indeeti ay médicament ci réew mi ci la ñu jëm, ndax douane Sénégal moo leen sonal, tongal leen, di leen tuumaal lu ñu deful. Ñoom ñeenti grossiste yooyee nekk ci réew mi nee nañu douane bi dane leen da ngeen a dugal ci réew mi ay médicament te amu leen li ñu naan AMM, mu di autorisation de mise sur le marché. Grossiste yi ne du dëgg, médicament bu ñu dugal ci réew mi rekk ci yoon lañu ko teg, wàccoo nañu bu baax ak règle d'importation yi yoon teg. Journal bi nañu ginnaaw ñaari audience yooyu am nañu ko ak ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr, benn bi 30 fan ci weeru sàttumbar la woon, ba ca des 7 fan ci weeru octobre. Ba ñu ca jógee, ñoom grossiste yi daje nañu ak directeur général bu douane, waaye ndaje ma jurul dara, ndax dafa am ab procès verbal bu ñu leen bëggoon a signé loo. Grossiste yi ne xalaatuñu ko, duñu signé lu ñu deful mbaa ñuy fay bor bu ñu yoreelul kenn. Moo waral ñu bind ministre de la Santé ab lettre di ko ca xamal ne bu doon seen sago, ñoom grossiste yi, réew mi ku fi soxla médicament yooyu fajoo di nga ko am, waaye bu douane bi dakkalul galgal yi mu dëkkee ak ñoom ci gerew bañ a indeeti garab ci réew mi, ci la ñu jëm. Directeur pharmacie ak médicament di Yérim Diop di ñu wax ci yéenekaay bi ne directeur pharmacie ak médicament di Yérim Diop di ñu wax ci yéenekaay bi ne douane Sénégal dafa war a xool li ko war mu nekk ca te bàyyi mag li ma war, lu ko mooy ay bopp dinañu rot. Yérim Diop ne lu ne manees na koo tuumaal secteur privé bi ba mu des ay faux médicament, ndax ñoom ñëpp ci yoon lañu ko teg. Source a tegal ñu ci ne dèjà ñaari laboratoire yu mag di GSK ak Pfizer ñoom raxasu nañu ci Sénégal ba set wecc. Situation bi nag bu ñu ko lijjantiwul jël ci matuwaay, ay nit danañu ñàkk seen liggéey, ay nit dinañu fi feebar, duñu am garab yu ñu fajoo, dana jurit ay impayés seen digg ak fournisseurs yi, bailleurs de fonds yi mën nañ fee jaare dem seen yoon. Li nar a gën a métti nag moo di seetaan grossistes yi ba ñu sóobu ci geraw. L'Observateur nañu santé réew mi mi ngi bëgg a taq suuf, ndax jiita ngas gu daanub Sénégal nekkee ak grossiste produit pharmaceutique yi. Coowal 38 milliards moo nar a jaxase wér géramu askan wi. Moom la douane bëgg a fayloo grossiste yi nekk ci réew mi. Ñoom ñu ne xalaatuñu ko, duñu fay mbaa ñuy signé lu ñu deful. Professeur Yérim Mbagnick Diop di xam ne ci biir journal bi ne bu ñu seetaanee grossiste yi ba ñu gerew fi ba ñu importé ci médicament, ñu bari danañu faatu ci réew mi. Réew jiitam di Macky Sall dàq na Moustapha Diakhaté. Le Quotidien, Enquête, Vox Populi, Walfadjri, L'Observateur, La Tribune, L'As, Sud Quotidien, Les Échos, ñoom ñëpp xëy nañu xibaar bi. Sud Quotidien nañu coow li aju ci troisième mandat bu Macky Sall tax na Macky génnee jaasam ji. Les Échos ne ko dagg bopp Moustapha Diakhaté, ministre conseiller ba woon. Le Quotidien bind ne Macky libéré na Moustapha Diakhaté. Moom mi ñu libéré di Moustapha Diakhaté mi ngi wax ci yéenekaay bi ne maa ngi sant président de la République bu baax a baax ci dàq gi mu ma dàq, gërëm woon ci yëngu-yënguy parti bi di APR. La Tribune nañu waxi troisième mandat yóbbaale na Moustapha Diakhaté. Vox Populi moom gis ne Macky Sall yàqu ko fenn, dictature muut ba mott la tegal gaayam yi. Ginnaaw Sori Kaba, Macky dàq na Moustapha Diakhaté ndax waxi troisième mandat. Journal bi nañu directeur des Sénégalais de l'extérieur ba woon di Sori Kaba dane woon Macky Sall mënut ama troisième mandat, ci ëllëg sa lañu ko dàq. Kii di Moustapha Diakhaté wax ne Macky Sall démarche bi mu amee ci waxi troisième mandat bi amalu ko njariñ. Macky Sall xëy ne ko yow it amalatoo ma njariñ, wàccee ko. Walfadjri di laaj fan la état bi jëm, ne Moustapha Diakhaté moom it sànk nañu ko ndax dafa wax xalaatam. L'Observateur di ñu wax ci page 5 am li tax ba dëgg-dëgg Macky Sall dàq Moustapha Diakhaté séddoo ak moomub yóbbal. Dañoo gis ne moom Moustapha Diakhaté dafa toog ci der ba noppi dëkkee xas yàpp, am na lu ko tax a jóg lu mu waxul. Yéenekaay bi nañu première dame bu Sénégal di Marème Sall lu nekk jéem na ko, lu nekk fexe na ko, fu ne wax na fa ak moom ngir bëggoon a delloo si am xelam, waaye Moustapha Diakhaté déglu ko. Moo tax Macky Sall defub décret démb wàccee ko laata muy yéeg otom di dem Géejawaay ngir xew-xewu BRT bi, mu di bus rapide transit. Soleil national lañu lancement travaux yu bus rapide transit démb la woon ci Géejawaay ci teewaayu président Macky Sall, ma fa xamle ne BRT bi dina tax Ndakaaru gën a set, gën a wext ak gàncax, waaye it gën a attractif. Journal bi teg ci xamal ñu it ne BRT gi, mu di bus rapide transit, bés bu noppee dana transporter 300 000 doomi aadama bés bu nekk. 300 milliards mooy koppar yi ñu fas yéene dugal ci projet bi. Projet beneen bu juddu ca ndajam démb ma, Vox Populi nee nañu mooy jubóo gi am ci diggante Aliou Sall, maire bu Géejawaay, ak Lat Diop di doomi Géejawaay, ne ginnaaw ab diir bu ñu dëkkee woon ak fantasiro, ku nekk di findu ak di ñooru sa morom, ci ginnaaw bi ñu juboo, juboo gi démb lañu ko jëmmal ci Géejawaay ci kanamu président Macky Sall.
Pour plus d'informations, visitez-nous au www.clairissime.fr.
La gamme Clairissime vous a offert la revue de presse.
Savon Alphé moo leen.